Salaam guys, daleen ak jàmm ci chaîne bi Jàng Anglais ci Wolof. Tey dañ leen indil benn discussion bu am solo, benn conversation bu am solo bu jëm ci dimbali ab xarit buy tuxu. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te ngeen partage vidéo bi. Ok guys, let's go. Helping a friend move. Dimbali ab xarit buy tuxu ji. Helping a friend move. Dimbali ab xarit buy tuxu ji. Nga am sa benn xarit buy tuxu, nga ñëw di ko jàppale bagage yi. Helping a friend move. Dimbali ab xarit buy tuxu ji. Léegi nag discussion bi mi ngi nekk diggante Ali ak Nafi. Ali: Hello Nafi, will you help me to take these things to the car, please? Ali: Na nga def Nafi, ndax di nga ma dimbali ma yóbbu bagage yi ci oto bi ngir Yàlla? Hello Nafi, will you help me to take these things to the car, please? Na nga def Nafi, ndax di nga ma dimbali ma yóbbu bagage yi ci oto bi ngir Yàlla? Hello Nafi, will you help me to take these things to the car, please? Will you help me, ndax di nga ma dimbali, to take these things, yóbbu bagage yi, to the car, please, ci oto ba ngir Yàlla. Léegi Nafi moo war a tontu. Nafi ne: Ok, which car do you want me to put them in? Nafi ne: Waaw, ci ban oto nga bëgg ma dugal ka fa? Ok, which car do you want me to put them in? Nafi ne: Waaw, ci ban oto nga bëgg ma dugal ka fa? Ok, waaw, which car do you want me to put them in? Ci ban oto nga bëgg ma dugal ka fa? Ok, which car, ci ban oto, do you want, nga bëgg, me to put them in, ma dugal ka fa. Which car do you want me to put them in? Ok, which car do you want me to put them in? Ci ban oto nga bëgg ma dugal ka fa? Ali ne ko: Bring them to my wife's car. Ali ne ko: Yóbbu ko ci sama oto soxna. Bring them to my wife's car. Yóbbu ko ci sama oto soxna. Bring them mooy yóbbu ko, bring mooy yóbbu. Them remplacer mooy remplacer bagage yi. Bring them to my wife's car. Yóbbu ko ci sama oto soxna. Bring them to my wife's car. Yóbbu ko ci sama oto soxna. Nafi ne ko: Which one is hers? Ban ci mooy bosam, maanaam ban oto mooy otam quoi. Which one is hers? Ban ci mooy bosam, ban oto mooy otoom. Which one is hers? Which one is hers? Ban ci mooy bosam. Which one is hers? Which one is hers? Ali ne ko: The white Ford in front of the house. Ford bu weex bi ci kanamu kër gi. The white Ford in front of the house mooy Ford bu weex bi ci kanamu kër gi. Ford marque oto la. The white Ford in front of the house. Ford bu weex bi ci kanamu kër gi. White mooy weex, blanc. The white Ford in front of the house, bi ci kanamu kër gi. In front mooy, in front of mooy kanam, the house kër. The white Ford in front of the house. The white Ford in front of the house. Ford bu weex bi ci kanamu kër gi. Nafi ne ko: What should I take first? Lan laa war a njëkk a yóbbu? What should I take first? Lan laa war a njëkk a yóbbu? What should I take first? Lan laa war a njëkk a yóbbu? What should I take first? What should I take first? What should I take first? Ali ne ko: The chair over there, but please be careful with it because it was a gift from my mother-in-law. Ali ne ko: Chaise bële, waaye def ko ndànk ngir Yàlla, ndax kat sama goro bu jigéen moo ma ko jox kado. The chair over there, chaise bële, But please be careful with it. Def ko ndànk ngir Yàlla. Waaye def ko ndànk ngir Yàlla, because, ndaxte, it was a gift from my mother-in-law. Ab kado la woon kat bàyyi ko ci sama goro bu jigéen. The chair over there, but please be careful with it because it was a gift from my mother-in-law. Sees bële, waaye def ko ndànk ngir Yàlla, ndax kat sama goro bu jigéen moo ma ko jox kado. The chair over there, but please be careful with it because it was a gift from my mother-in-law. Nafi: Don't worry, I won't drop it. Wow, it's really heavy. I don't think I can move it by myself. Nafi ne bul jaaxle, duma ko daaneel. Waaw, diis na lool, yaakaaruma man rekk mën naa ko yóbbu. Don't worry, bul jaaxle, I won't drop it, duma ko waddal wala duma ko daaneel. Wow, it's really heavy. Nga ne waaw, oh, dafa diis. I don't think, yaakaaruma, I can move it by myself. Mën naa koo yóbbu sama bopp, man rek mën naa koo yóbbu. Don't worry, I won't drop it. Wow, it's really heavy. I don't think I can move it by myself. Bul jaaxle, duma ko daaneel. Waaw, diis na lool, yaakaaruma man rek mën naa koo yóbbu. Don't worry, I won't drop it. Wow, it's really heavy. I don't think I can move it by myself. Ali ne ko, Let me help you with that. I don't want you to hurt your back. Bàyyil ma dimbali la ci, bëgguma nga gaañu ci ndigg. Let me help you with that. Bàyyil ma dimbali la ci. I don't want you, bëgguma, you to hurt your back, nga gaañu ci sa ndigg. Let me help you with that. I don't want you to hurt your back. Bàyyil ma dimbali la ci, bëgguma nga gaañu ci ndigg. Let me help you with that. I don't want you to hurt your back. Nafi ne ko, Where are you taking all the stuff? Fan nga jëme lii yépp wala bagage yi yépp? Where are you taking all the stuff? Fan nga jëme lii yépp wala bagage yi yépp? Where are you taking all this stuff? Where are you taking all this stuff? Fan nga jëme lii yépp? Where are you taking all the stuff? Where are you taking all the stuff? Fan nga jëme lii yépp? Where are you taking all the stuff? Ali tontu. Ali: Didn't I tell you we are moving to Dakar? Waxuma la woon dañuy tuxu Dakar? Didn't I tell you we are moving to Dakar? Waxuma la woon, waxuma la ko woon dañuy tuxu Dakar? Didn't I tell you, waxuma la ko woon, we are moving to Dakar, dañuy tuxu Dakar? Didn't I tell you we are moving to Dakar? Didn't I tell you we are moving to Dakar? Waxuma la ko woon dañuy tuxu Dakar? Nafi ne ko, You are moving now. I knew you were moving, but I thought you said you were moving next month. Da ngay tuxu léegi? Xamoon naa da ngay tuxu, waaye dama yaakaar ne woon danga ne weer bii di ñëw. You are moving now. I knew you were moving, but I thought you said you were moving next month. You were moving now. I knew you were moving, but I thought you said you were moving next month.
Ok, ñu continuer. Ali ne ko, Yes, that's true. But my wife found a new apartment on the internet and she wants to move right now. Ali ne waaw, loolu dëgg la, waaye sama soxna dafa gis appartement bu bees ci internet bi te dafa bëgg tuxu léegi. Yes, that's true. But my wife found a new apartment on the internet and she wants to move right now. Waaw, loolu dëgg la, waaye sama soxna dafa gis appartement bu bees ci internet bi te dafa bëgg tuxu léegi. Yes, waaw, that's true, loolu dëgg la. But my wife found a new apartment, waaye sama soxna dafa gis appartement bu bees, on the internet, ci internet bi, And she wants to move right now. Te dafa bëgg tuxu léegi. Yes, that's true. But my wife found a new apartment on the internet and she wants to move right now. Kon leçon tey bi loolu la woon. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen leçon, di leen ñaan ngeen abonné. Thank you so much, guys.